Bika bi laa ilaha illa allahu wal muntahi muxtasirun billahu. Mu wax ni ki nga xam ne mi ngi tudd Yàlla, bu dee kuy soog a tàmbalee, nga xam ne ni yàggagu ci, kooku day war a wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Su fekkee dem na nag ba yàgg ci, ba nga xam ne nii dem na ba yàppam ak deretam jaxasoo ci, dam la ko waxe woon ci Mawaahibul Quddus, dem na daal ba sori na ci, ba tàmm na ko, kooku mën na yem ci di wax Allah Allah rek. Moo tax mu ni wal muntahi aji yam ja nag muxtasirun aji gàttañ lu la billaahu ci baatub allahu allahu du jàll. Wa kashfuna suñu wuññi nag al asraarahu ay bootam lay sa yeleex déet muy yàll una fii li kaw ni sirrihi ngir nekk mbootam ma baxaran di géej amiq ku di aji xóot. Mu ni mbootum laa ilaha illallah daal yellul sax ci ñu di ko wuññi fii, ndax mbootum laa ilaha illallah daal nekk na loo xam ni lu xóota géej la gu xóota xóot goo xam ne gii mëne su cee xuus ba jot fa mu yam de. Fa man yurit ku namm na kashfa allazi wuññi la nga xam ne te damm na làmboo na ko, yu talliq na fose adduniya àdduna talaaqa na am posé bayinan mu di aji bir. Képp koo xam ni daal dangaa bëgg a xam mbootum laa ilaha illallah jëriñoo ko, da ngay fose àddina posé mu bir bir, àddina moom da nga koy bàyyi fële ci sa ginnaaw dëgmal alaxira. Asraaruhu mbootam ya axfa nëbb na min an tuktaba ci bu defi bind ko fii saxifatin ci aw kayit li kulli di tasarrufin ci ñeel yëpp boroom ak soppaxndiku. Mbootum laa ilaha illallah daal mënee su ko bind ci kayit, mbind mënu koo andi. Bari na bari goo xam ne gii ku ko doon bind di ko leeral di ci yëngatu du tax nga dajal ko lépp. Bal li fi nekk innaha ni ki moom tunaalu def na amee ko bil muqaabalati ci jàkkaarloo, jëflente rek moo koy mën a tax a am na. Wa bil mushafahati ak ci tuñoonte, lal mujaadalati du jaage ne ak werante ak weddente ak xëccoonte di ci def ji daal. Ci muqaabala daal lees koy mën a amee ak mushafaha, waaye mu ne su ko amee ci mujaadalal. Tunaalu def na amee ko bi taslimi ci mokk, wal mujahada ak jihaad, laabil munakarati du jagee ni weddente, wal mubaada ak soreelante. Tunaalu def na amee ko bi ixtilaafi nafsin ci wuuteeg bakkan, juyoo ak sa bakkan, wa hawa ak bànneex, laa bis diraayi kulli man du caagee ni xeeb képp ki nga xam ni xawaa làq na sabqan ak jiitu. Mbootum laa ilaha illa daal ci juyoo ak sa bakkan ak sa bànneex ci la su ko amee, waaye de su ko amee ci di fekk di def foo gisee ko la jiitu rek wala mu raw la rek nga di ko xeeb ak di ko mànkil, kooku du mën a tax a am mbootum laa ilaha illallah. Waxe kese rek mënee su ko cee am, waxuma laa nag di werante ak weddente ak dingatante, kooku du maye mbootum laa ilaha illallah. Dëddu àddina ak juyoog sa bakkan ak sa bànneex mooy li nga xam ni mooy tax a am lu baax, mooy tax a jot ci mbootum laa ilaha illallah. Wa afdalul aqwali ngën ji wax yi, wax ji gën ci wax yi fil maraami ci càkkute fi kalimata shahadatul islaam yi mooy ñaari baati seere lislaam yi, muy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Fa kullu man zakaraha, képp koo xam ne tudd na ko mu'taqidan di aji fas maanaa yi ci xolam, mu'taqidan di aji fas madmunaha la mu làmboo, daxalat dana tàbbi jannatan ajana gadan ëllëg. Képp koo xam ni kuy tudd Yàlla nga daal, te jamono ya ngay tudd Yàlla nga bañ koy wax ci sa làmmiñ rek yam ca, xanaa mbootum laa ilaha, maanaam li baati laa ilaha illa li mu làmboo ak la muy tekki nga di ko fasaale ci sa xol, na mu la ko waxe woon ca Mawaahibul Qudus muy sittun wa sittuna aqida ya, nga di ko def ci sa xel, di ko takk ci sa xol booy jamono ya ngay def laa ilaha illallah, mu ne kooku boo ko dee def yowmal xiyaam da nga tàbbi àjjana bu alaxira.
Xasbuka na la doy fiiha ci moom annaha ni ki moom laa ilaha illallah tuddaa def na wooyee ko samana jannati rabbina, njëgu àjjanay sunu borom, li def ay xaa ngir ak jañam fitan fitna. Jañ gi muy jañ fitna moo tax sax ba doy na sëkk sax ci tegtal ci ne baax na tudde gi ñu ko tudde njëgu àjjana. Laa ilaha illallah moom njëgu àjjana la, maanaam paasub àjjana la. Ni ki nga mu la waxe woon ca Munawwirus Sudur, am 20 yuñ la limaloon foofu, wax la ne la mooy paasub sawara. Boo ci defee benn, mel na ni ñëw nga ci gaar bi, saxaar di bëgg a teddi, nga egsi ci gaar gi, daal gaar bi daal di làmb sa poos, dem daal di jënd paas def ci sa poos, toog di xaar saxaar dikk nga dem. Soo defee benn benn ci 20 bàkkaar yooyu mu la waxoon, mel na ni jël nga bii, dagg nga paas, paasub sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Naka noonu itam àjjana itam dafa am yoo xam ne ni soo ko defee dafay mel ni dagg nga paasub àjjana. Kooku laa ilaha illallah ci la bokk, mooy paasub àjjana. Kooku doy na la tegtal rek ci ni laa ilaha illallah lu mat di faral di def la, lu baax la itam. Tuddaa def na wooye ko wa annahaate nag moom tuddaa def na wooye ko bi xisnillaahi, ci sanges Yàlla sax. Fal hëj na nga soobu bi zikriha, fal hëj na nga soow, maanaam na ngay wax, faral di wax, maanaam di tudd, di tudd Yàlla lu bari, bi zikriha ci aw turam. Fal hëj bi zikriha, maanaam del tudd, del soow lu bare, coow lu baree bari, bi zikriha ci tur Yàlla, bilaa tanaahi, ci dudul ak yam. Foo toll rek del tudd Yàlla, di ci soow coow lu baree bari. Xasbuka na la doy aydan ba tey anna man ni ki nga xam ne laa yazkuru du tudd tur Yàlla am dan ci tey bihaa ci moom ci tur Yàlla, fa innahu ni ki moom laa yu'daru deful ngàntal ko. Koo xam ni nanguwut a tudd Yàlla te tey ko te mu doon ak tey ci ñoom, kooku kenn du ko jéggal, maanaam des koy daal di sàkkal pexe rek lijjanti ay mbiram. Lo bañ doon gim doon loo xam ni ku ko bañ a def te tey ko yoon dal ci sa kaw sàkkal la pexe, kooku tegtal la ci ne rek maanaam lu rëy la moom tur Yàlla. Bal li fi nekk kay xaysuma yaaba waxtu bu bañee an zikriha ci aw turam abadan faaw, fa innahu niki moom yuqtalu def na rey ko kufran ci kéefër doona xaddin ci ludul géttan. Loolu mooy lim la waxoon léegi ne la deesu ko jéggal, des koy daal di sàkkal pexe. Sàkkal pexe gi ma la waxoon mooy dañ koy daal di rey. Koo xam ni nanguwoo tudd Yàlla, kooku dañ lay rey, atte la atte kéefër, kooku ab yéefar lañ koy atte, des koy daal di rey fa saasa. Wa azamo màggal mu ne nag de su ko rey reyu géttan, reyu géttan ak reyu kéefër. Boo déggee mu di la wax doona àddina ci dul géttan, lam la waxoon ci tasawudu sixaar ne la ki nga xam ne nii dafa nanguwut a julli, su fekkee dafa wax ne julli amut, saxalut julli, kooku dañ koy rey reyu kéefër. Moom la doon wax naan la wala si yokk saloog wala si yokk fanoog ak yooyu. Keneen ka ca des nga xam ne mooy reyu géttan nag mooy ki nga xam ne nee na julli dëgg la am na, waaye dafa bañ rek, nanguwut a julli ndax tàyyel wala caay-caay rek. Kooku la la wax ne la boobu buñ koy rey, buñ ko reyet nag ab jullit lees koy àtte ndax gëm na julli. Boo déggee ñu ne la reyu géttan mooy koo xam ne ni ab jullit la, dafa def lu bon rek ñu di ko yoon rey ko, waaye teewul nag jullit lees koy àtte. Reyu kéefër nag mooy koo xam ne nii dafa weddi ba weddi gaa waral ñu rey ko. Dellul ci tasawudu sixaar. Xul waxal ni waazama, waaw, waazama màggal nañu basmalatan bismillahi rahmaani rahim. Basmala mooy wax mooy bismillahi rahmaani rahim. Wa xawqalatan ak xawqala mooy laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Takbiratan ak allahu akbar. Azbalatan ak a'udhu billahi min ashaytaani rajim. Wa hamdala ak alhamdulillahi rabbil alamin. Yooyu yëpp yu màgg la yoo xam ni na nga leen def ni laa ilaha illallah. Qul waxal ni wa salaatan ak julli, wa kaza naka noonu xasba wa salaatan ak julli ci yonent bi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Wa kaza naka noonu xasbalatan xasbunallahu wa ni'mal wakil, kookoo tam ci tur Yàlla yu baax yi la. Yooyu yëpp ay tudd Yàlla la, dañ leen di yéegal ci laa ilaha illallah. Wa mithluha am kemam istixfaaratun ak jégglu mutasala guddi jokkaloo astaxfirullah ba tey ci la. Istixfaar mooy astaxfirullah. Wal kullu képp min hunna ci ñoom laxaa ñeel na ko fawaidu ay njëriñ Maxsuusatun yu ñu ko jagleel bihaa ci moom, li man ñeel ki nga xam ne yu jaahidu dana jihaad. Yooyu ma la wax yépp, muy basmalaak, xawxalaak, takbiir ak asbalaak, amdalaak, salaatoog, xasbala ak istixfaar, di bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi azim, allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, hasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah. Yooyu la ne lu ci nekk ci yooyu am na ay njëriñ yoo xam ni njëriñ yu ñu ko jagleel la moom baat boobee ñeel ka nga xam ni képp ku koy, képp koo xam ni yaa ngi ci baat la yoo xam ne bépp waay boo xam ne bii jël na ci benn baat di ko jëfandikoo, jëfandikoo ga nga koy jëfandikoo am na ngëneel luñ la cay jagleel ci jëfandikoo ga yow moo koy jëfandikoo. Wal kullu képp min hunna ci ñoom laxaa ñeel na ko asraarun ay bóot, kashafaha yooyu wuññi na ko fi soxofi ci téere yi al axbaaru fóore yi. Ñoom baat yooyu di ay laa ilaha illallah yi ci des, fóore yu baax yi fi nekkoon muy borom xam-xam yi ak wàlli yi indi nañ ci, wuññi nañ ci ay mbóot yu baree bari ci seen téere yi ñuy taalif ci fànnuk tasawuf. Wal kullu képp min ha ci ñoom xat ba daa feeñ na laxaa ñeel ko samarun meññet. Fa kullu man képp ki nga xam ni janaawat na loxoo ñeel ko naa la dana am alwatara ajoom. Benn baat yooyu benn bu ci nekk am na meññet moo xam ne nii moo cay ñore, nga xam ne nii képp koo xam ne nii fexe nga ba wattu ko rek da nga am li nga bëgg. Wattu ki mooy lan? Mooy lim la waxoon ci ginnaaw, mooy di ko jëfandikoo ba njariñ la dikkal la. Su la dikkalee rek li nga bëggoon lépp da nga ko am. Mu mel ni dafa jëm nag ci di la limal njariñ yi, njariñ baat yooyu. Daal ni fa samaru tahlili, meññetum tahlil mooy wax laa ilaha illallah. Kooku li ciy juddoo meññet mi ciy ñore nga di ko watt di ko lekk mooy tawxiidun ak wéetal sama goog yëkkatiku na lil aarifiina ñeel way xam ya. Xaaloo wax na ko man ka nga xam ne alima xam na. Day tax nga wéetal Yàlla wéetal gu mel ni nga ko ñi ko xam wéetal, maanaam aarifina billahi, ñi nit ñu baax ñi nga xam ne ñooy wàllu yi yonent yi ak nit Yàlla yi, wéetal ga ñuy wéetal Yàlla ci biir ci biir muy tawxiidu taaruf bi mu la waxoon. Kooku di faral di wax laa ilaha illa dana tax Yàlla dimbali la ba nga am tawxiidu taaruf boobu. Ndax waxoon na la ci bopp téere bi ne la tawxiidu takallum moo am ak tawxiidu taaruf. Tawxiidu takallum mooy lu mel ni lam la doon wax ci Mawaahibul Quddus, kooku moom la ñëpp ko matale, jullit yëpp la matale. Tawxiidu taaruf nag la la waxoon ne la kooku xusuus la, Yàllaa koy, dafa am ñoo xam ne Yàllaa leen koy jagale, dañu koy ëppalante itam. Kooku nag la la wax ne la di faral di wax laa ilaha illallah meññetam mooy day tax nga am tawxiid boobu, mooy tawxiidu taaruf. Li anna tawxiida day takallumi, ngir ni ki tawxiidu ilmu kalaam bi, maanaam tawxiid bi nga xam ne bii mooy tawxiidu woon ci Mawaahibul Quddus, xawaahu làq na ko kullu mu'minin bépp jullit, wa muslimin ak kullu mu'minin jëpp aji gëm, wa muslimin ak bépp jullit. Tawxiid bi nga xam ne mooy tawxiidu Mawaahibul Quddus moom kooku ñëpp am nañu ko, mooy kenn ku ne xam nga ne Yàlla ka am na, Yàlla kenn la. Ku ci nekk itam jullit bu ne nangu nga ne Yàlla amul ndey ak baay, amul doom, nangu nga ne yonent bi Yàllaa ko yónni. Ndax loolu soo ko nangu da ngay daal di génn ci ak njullit, yéefar ngay daal di nekk. Gannaaw nag léegi jullit bu nekk nangu na loolu, kooku moom lu jàll ba noppi la, muy lam la waxoon ci bopp téere ba rek. Tawhiid beneen bi ci des nag nga xam ne mooy bi nga xam ne Yàlla daf ko jagleel nit, mu soog koo am na mu ko war a amee, wala mu bari la ca wala mu tuut la ca, kooku la la ne di faral di wax laa ilaha illa dana ko bijji, mooy doon meññitam, maanaam Yàlla defal la nga am tawxiid boobu. Samaru takbirin, meññetum allahu akbar, wa hamdin ak alhamdulillahi rabbil alamin, xat jalaa feeñ na taazimuhu ak màggalam, wa shukruhu ak kentam, jàll màgg na wa alaata mu kawe. Wa quwatu raja yi ak dëgërug yaakaar, wa taxbibi akuk sopp, wa taxbibu akuk sopp. Fa inna kulla muhsinin, ni ki képp ko xam ni aji rafetal nga, mahbubun ku ñu sopp la. Mu ni di wax allahu akbar, allahu akbar ak alhamdulillahi rabbil alamin, li muy bijji mooy ngay gën a màggal Yàlla, te itam di gën a sant Yàlla foo toll, sa yaakaar gi nga yaakaar Yàlla ak sopp gi nga ko sopp di gën a dëgër ci sa xol, ngay gën a jege sa borom. Loolu moom la allahu akbar di jëriñ ak alhamdulillahi rabbil alamin. Day tax nga gën a xaritoog sa borom, sa digganteeg moom gën a ratax.
Amal la di ndaal ka nga xam ni ndaal la nga xam ni yuraa def na gis ko simaaral xawqala muy meññetum laa xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim indal jamii fas mboole seen, maanaam li nga xam ne ñëpp juboo nañ ci ni mooy meññetum laa xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim, wa simaaral xasbala ak meññetum xasbunallahu wa ni'mal wakil. Loolu moo di lan? Tawakkulun ak wakirlu alayhi ci moom, ma tafwidin ak joyal ilayhi jëme ci moom, wa siqatu ak dëgërlu xus jàppal xarit sama woy. Soo ko defee da nga jëriñu, soo jëfandikoo woy wi moo sama woy wi da nga ci jële jëriñ gi. Mu ni meññetum laa xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim ak meññetum xasbunallahu wa ni'mal wakil moo di day tax nga gën a wakkirlu ci Yàlla, gën a wér seen mbir ci Yàlla ba doo soxlaal kenn dara, gën a dëgërlu ci moom, gën ko bàyyee ak sa bopp. Loolu la lay bijil boo ko dee def. Ama salaatuna ndaar sunu julli nag ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alayhi Yàlla nekk ci moom aska salawaatil xay ngën jaa selli xéewali aji dund ya. Loola mooy lan? Fa shiddatu shawqi mooy taruk sopp loxoo ñeel ko, ma attibaa'i sunnati yi ànd ak topp sunnaam si, samaratuha mooy meññetam, wala intifaaw ak jëriñu bi. Maanaam fa samaratuha meññetam ma shiddatu sawqi mooy taruk topp sopp loxoo ñeel ko, ma attibaa'i sunnati yi ànd ak topp sunnaam si, wala intifaaw ak jëriñu bi. Maanaam julli ci yonent bi la wax ne li muy bijjil ab jaam, li nga xam ne mooy meññetam mi ci ñoree nga di ko wattu di ko lekk, mooy day tax nga gën a bëgg yonent bi, gën koo sopp, Yàlla gën laa xiirtal ci ngay jaar ci sunna, di gën a def li dëppoo ak sunna ci sa jaamu Yàlla. Loolu mooy njariñal allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mu julli ci yonent bi. Waxay suma staxfarta, waxtu woo jégguloo mooy wax astaxfirullah rabbaka sa borom al ahad bay benn, tëj ni da nga wat istiqaamatan meññetum sax. Istiqaama mooy sax, mooy looy def lu nekk nga sax ca, boole ko nekk ci digg ba nañ ko santaane, bañ koo ëppal bañ koo yéesal. Ala taqwa, waaw, istiqaamatan ak sax ala taqwa ci ragal Yàlla abadan faaw. Mu ni su fekkente ne bi yaa ngi jégglu sa borom foo toll di wax astaxfirullah astaxfirullah astaxfirullah, kooku day tax nga gën a sax ci di ragal Yàlla, maanaam foo toll di gën a ragal sa borom, di gën a am istiqaama, mooy jaar ci digg yoon wa, bañ a ëppal bañ a yéesal, boole kooku itam way ca la ngay def, muy way ci ak ragal Yàlla. Maa muxaafazatika ànd ko wattu sa dahra diirub jamono ala shuruti tawba, ala shuruti tawbatin ci sarti tuub, kama xat nuqilaa na ko ñu ko tuxale. Boo ko dee faral di def itam di wax astaghfirullah, Yàlla dana la xéewale nga wotte meññet ma nga cay watte, mooy da ngay ginnaaw boo amee istiqaama ala taqwa ba noppi, da nga koy booleeg nag di sart sàkkoon sa sàmmonte ak sarti tuub, sart yi nga xam ne mooy sarti tuub yam la waxoon ci Jawhar Nafis, Yàlla dana la dimbali ba ngay sàmmonte ak moom di ca jaar nañu ca bëgg. Laakin waaye nag haada lii kulluhu léppam majmuun lu ñu boole la fii dikri fardin ci tudd farata. Xaalahu wax na ko farata joo xam ne ji xaalahu wax na ko almatbuu ku ñu topp. Am na lu mu la waxoon ci xaala. Waxoo moom laa ilaha illallah mooy laa ilaha illallah. Yooyu yëpp nag seen boole rek dugg na ci laa ilaha illallah. Farata ji daal mooy laa ilaha illallah. Muhammad arsalahu mawlaahu, arsalahu yoon na ko mawlaahu borom. Salla Yàlla na dolli xeewal alayhi ci moom allahu Yàlla, summa sallama topp mu musal ko, wa alihi ak ñooñam ñi, wa saxbihi ak saxabaam ya, wa karrama te mu teral ko. Li annahu niki moom alxaayatu mooy dayoo ba, wa nihaayata mooy yemukaay ba, ilayhi ci moom yantahi la yeme zawal hidaayati borom jub yi. Laa ilaha illallah daal mooy fa nga xam ne ni moom fa la tàmbalee te itam fa la lépp yem, dara mënu ko weesu, lu waaye daw daw itam fa ngay teere ji. Mu tàmbali nag di la defal ay leeral, di la génneel ay njariñ ba tey ci yëm la waxoon mooy ay bismillah rahmaani rahim ak laa hawla wala quwwata ak yooyu. Mu ñëw ci mbirum bismillah rahmaani rahim ci lay bëgg a wax fi mu ne. Mu daal ne la wa in qara'ta, ndem jàng nga waxta subhin ci waxtu suba, basmalatin bismillahi rahmaani rahim, baatu bismillahi rahmaani rahim nga jàng ko nag ashran 10 yoon, wasaltaha yooyu jokk nga ko Bi lafdi xawqala, ci baatub laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Maanaam ngay wax naan bismillahi rahmaani rahim, laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, bismillahi rahmaani rahim, laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Nga def ko ba muy 10 yoon. Kooku soo ko defee, mel na ni xarajta, génn nga, min kulli zunubi, ci mboolem bàkkaar yi. Yaa fataa, yow cam si, ka yow mi mawlidika, niki sa bisub juddu, fii maa ci la nga xam ne sabata sax na. Mel na ni set nga ci bàkkaar ba mel ni bis ba nga juddoo, nga xam ne amugoo bàkkaar. Wa yadfa'u, dana jañ, anka, walis la, maanaam dana la jañal. Idan boobee rabbun, boor, ala boo xam ne kawe na, buur bu kawee kawe muy Yàlla, dana la jañal. Lu mu lay jañal? Isnayni, ñaar, maa sabxiina, ànd ak 70, 72 baaban ci ay bunt, min balaa, ci balaa. Maanaam boo ko defee, dooyam ci ñu jéggal la say bàkkaar ba nga mel ni nga juddoon ci sa ndey, ba ngay soog a judd ci sa ndey, nga xam ne ni amu ko benn bàkkaar. Danañu la ci booleel jañal la 70 bunti balaa ak ñaar, 70 bunti balaa ak ñaar yoo xam ni yakkoonu dana nekk àddina xaa gën jaa tuuteem, maanaam ci gën a néew, jusaamun, woppi wàññi ko mooy ngaana, alima joo xam ne, alima joo xam ne xameef na ko, wa barasun, ak baras mooy siti, am dañu ne siti la, am ñu ne mooy ràmm, ala ittifaaqil ulama, ci dëppoo booy xam ni. Maanaam boo ko defee tam danañu la ci booleel jañal la 70 bunti balaa ak ñaar yoo xam ne ya ca gën a néew, ya ca gën a woyof ci balaa ya mooy gaana ak siti wala ràmm. Wa baada za, ginnaaw li, yu wakkilu, dana wakkil, almaliku, buur ba muy Yàlla, bi ka ci yow, min xiina maa, ci waxtu wa nga xam ne asbaxta, xëy nga, sabxiina malakan, 70 malaayika. Soo waxee, soo jàngee 10 bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim ci ak suba, suñu borom du yem ci yi ma la waxoon, dana la ci booleel itam ba tey, boole la ak 70 malaayika. 70 malaayika yi, lu tax ñu di la boole ak ñoom? Xanaa yastaxfiruuna, ñuy jéggalu, làkka ñeel la, li layli, ba guddi. Kasaa naka noonu xaddasahu la waxta nettalee ko xayrul waraa, ba gën ji mbindeef. Lii ma la wax nag, yonent bi moo ko wax. Wa uxisa, te ñu jàppef ko, noonu la ko yonent bi waxee, noonu lañ ko jëlee ci moom itam. Suba goo xëyee daal, suñu borom dana la booleeg 70 malaayika yoo xam ne dañ lay jéggalul sa borom ba guddi gi jeex. Maanaam bis bi yëpp dañ lay jéggalul sa borom, ñoom 70 malaayika yi. Mu ne nag wax jooju ma la wax ci bismillaahi rahmaani rahiim nag, yonent bi moo ko wax, noonu la ko waxee, noonu lañ ko déggee ci moom itam, noonu lañ ko nettalee itam, ma indee ko noonu. Wahiya moom bismillaahi rahmaani rahiim aydan ba tey, sitrun, sutura la, bay na naa ci suñu diggante wal jinni ak jinne yi. Sutura la soo xam ne si dana dox suñu diggante ak jinne yi ba duñu mën a yàqal. Kama rawaa, ni ki mu soloo ko fuxoolul fànni, kuyul fànn gi. Ki nga xam ni ku géeju la ci xam-xamu tasawuf. Wa kullu man, képp ki nga xam ni xaraa jàng na ko, fi wajhi zalimin, ci kanamu ko aji tooñ, 50, 50, min ha ci moom, wa yaxaafu, te muy ragal, dararan, lor, fa innahu, niki moom, yaamanu, dana wóolu, zalika darar, joojale lor, li annahu, niki moom, yuzilluhu, dana mokkal ko, Rabbul bashar, borom bi ne fi. Su fekkee dangaa taxaw fi kanam koo xam ne nii ab tooñkat la, koo xam ne nii maanaam ku la ëpp doole la, bëgg laa néewal doole, nga xaw ragal mu néewal la doole wala nga am ci ak wóolootiku, nga jàng 50 bismillaahi rahmaani rahiim, bismillaahi rahmaani rahiim, bismillaahi rahmaani rahiim, bismillaahi rahmaani rahiim, ba muy 50 yoon. Soo ko defee, Yàlla dana la musal ci lori kookee tooñkat boobee nga xam ne dangay ragal mu dal ci sa kaw. Ndax Yàlla ci boppam moom mi la bind, bind tooñkat boobu, jox ko doole ba mu ëpp la doole, moo koy mokkal ba néewal ko doole ba du mën a dal ci sa kaw ba di la lewetal. Boo ko jàngee 50 yoon, fu sa bët xonqee rek nga jekkadi, boo ko jàngee 50 yoon rek, ngir koo ragal mu ëpp la doole wala nga ragal mu néewal la doole mbaa mu tooñ la rek, Yàlla dana ëpp doole kooka ba du la mën a lor, du la mën a tooñ. Wa kullu man, képp ki nga xam ne xaraaha, jàng na ko, inda ruqaadi, fas ak yandoor, maanaam booy bëgg a tëdd nga léemoo ko, jàng ci ñaata? Xanaa ihda ña benn wa ishrina ak 20. Nit ci bismillaahi rahmaani rahiim ak benn nga jàng ko faqat dong bi les di yaa ci lu dul ak dolli. Kooku boo ko jàngee, fa innahu, niki moom, yaamanu, dana wóolu, Mawtal faj ati ci deeg mbetteel. Wa kulla saarixin ak bépp jëpp aji sàcc, ab sàcc bitil këlee la ci googale guddi. Soo dee tëdd léemoo 20 bismillaahi rahmaani rahiim ak benn, Yàlla dana la musal ci deeg mbetteel akub sàcc ci guddi googee. Wa kulla seytaanin ak jëpp seytaane, aazana Yàlla na musal nu al ahad kenn ka muy Yàlla, min sharrihi ci aw ayam moom seytaane, wa sharri xayrihi ak ay keneen ku dul moom, abadan faaw. Foofu dana am tuuti leeral bu ma fi def, ndax ci mbirum bismillaahi rahmaani rahiim wa kullu man fii wa kullu man xaraa, képp ku jàng na ko fi wacci zalimin ci kanamu aji tooñ. Salim jooju dafa am ñoo xam ne nii ku ñuy tooñ lañ koy firee, li ñuy wax ci wolof maanaam ku ñuy tooñ muy waxtif. Am na ñoo xam ne nii noonu lañ koy firee, wax ne boo ko jàngee Yàlla dana la ci musal. Waaye ni ñu ma ko firile woon man mooy aji tooñ, maanaam lu demee ni ki ni ceddo yi daan def di jël alal jàmbur yi ak lu màcc ca loola, ak lu mel ni àddu kalpe wala koo xam ni daal daf laa ëpp doole bëgg jël séef wala mu bëgg laa lewatal. Noonu la ñu ma firee woon fii wacci zalimin ci man, waaye firee luñu ma ko woon ku ñuy tooñ ñi ki waxtiif. Fii nag ci 20 bismillaahi rahmaani rahiim ak benn, kooku wa kullu seytaanin ji ak jëpp seytaane, aasana laahu aasana al ahad min sharrihi wa sharri gayrihi. Ayu seytaane woowu, seytaane jooju nga xam ne mooy seytaane mu mag ma ak seytaane yi nga xam ni ñooy ay kuréelam ak waa këram. Ci biir loolu mel na ni ci la foofu ci la wax bi gën a déggoo foofu, ndax am na nettali bu mu fi déggoon boo xam ne bii mel na ni ci moo gën a déggoo ak ñooñu ñuy wax. Ndax bi mu egsee foofu, sëñ Mad Lamin nee na am na ku mas a ñëw ci ku tedd gi Xaadimu Rasul, wax ko ne ko daal dama am lu ma jaaxal, mu doon lu ko diis, ndax damay def bu ma tëddee rek di gént gént yu ma ragal, di gis ay nag yu may daanak ak di gis daal ay seytaane di ma wutsi, te ma am ci am tiit lool. Nee na bi mu ko waxee sëriñ bi, mu sëriñ bi wax ko ne ko waaw, xanaa da nga daawut léemoo nit ci bismillaahi rahmaani rahiim ak benn. Noonu sax la ma ko waxee, baatub nit sax la wax, nit ci bismillaahi rahmaani rahiim ak benn. Nee na kooka ne ko li ma ci jaaxal kay ba tax Mbàkke may ñëw ci yow mooy dama daan léemoo loolu ba noppi, te du tee may gént di gis loolu, ndax déggoon xamoon naa ni ku ko léemoo doo dee deeg mbetteel, te itam seytaane du la mënal dara ci guddi gi. Li ma jaaxal ba tax may dikk ci yow nag mooy dama ko lay def ba noppi te man teewul seytaane yi di ma feeñu, ma di leen gis. Sëriñ bi daal di koy wax na ko wax nga dëgg, booba da nga cee amagutoon digal, waaye nag digal naa la nga di ko léemoo. Nee na ba mu fa jógee di ko léemoo gisatul dara. Nettali boobu nettali woon nañ ma ko ci bi ma koy jàng. Nettali boobu nag moo tax ma yaakaar ni kon seytaane yooyu ñuy wax naan ñooy dikkal nit guddi di ko tekkee lu demee ni ki waxteef ak yu demee noonu. Kon nettali boobu xamal la ma man ni ci sama njort defe naa ni moom moo gën a dëppoo ak fi wacci salimin ji, ndax lee fekkoon na ne lañ ma ko waxee ba noppi, te lii ne dégg naa ci nettali boobu. Mu wax ni kooku dafa ñëw ci sëriñ bi wax ko, sëriñ bi ne ko xanaa da nga daawut léemoo nit ci bismillaahi rahmaani rahiim ak benn. Mu ne ko Mbàkke li ma ci jaaxal de mooy dama ko daan def ba noppi te teewul may gént di gis ay seytaane. Mu ne ko nag wax nga dëgg, da nga cee amagutoon digal, digal naa la boo demee nga di ko def. Ba mu demee di ko def gisatul dara. Moo tax ba yaakaar naa ni léemoo gi 20 bismillaahi rahmaani rahiim ak benn muy nit ak benn yi moo gën a yenu maanaa ci di ko jëfandikoo ci muslu waxtif ci di jàng 50 yi. Wa misluhunna wa in qara'taha, ndem jàng nga ko ci bismillaahi rahmaani rahiim la nekk ba tey. Wa in qara'taha ndem, wa in qara'taha ndem jàng nga ko, wa anta te yow taxtaw yi ngay làq bi kulli xarfin ci wépp araf mustaqillin wu di aji beru wu di temm, taxtaw yi da nga làq daala ulofin 4000 xasanaatin ci ay yiw, wu tuxaat def na sippil la an ka ci yow xataaya ay ñaawteef misluhu na yu toll ni yiw yi, laa xalat déet njuumte, juumuma ci li ma la wax, ni ma la ko waxee nii la demee, li ma la wax dëgg la. Danañu la sippil 4000.
4000 ñaawteef ni ñu lay joxe 4000 yiw. Wa misluhunna ak seen kem darajaatin ci ay wa turfa'u def na yëkkati misluhunna seen kem muy 4000 darajaatin ci ay daraja, def na la yëkkati itam 4000 daraja. Làkka ñeel la ida axlas sa ndeem sellal nga ko xiina tashra waxtu woo da nga yoonal ko de, waxtu woo da nga tàmbali ko, waxtu wooy tàmbalee jàng rek bu fekkee sellal nga ko ci sa xol te sellal jàng des na la yëkkatil 4000 daraja ni ñu la sippale 4000 ñaawteef defal la 4000 yiw. Fa adadul xoroofi limu xaraf ya rasman ci bind xarafi bismillahi rahmaani rahim tu'tabaru def na xalaat ko addad zabaniyat muy limu sabaniyat ci saata achar muy 19. Kooku ay xesa la yoo xam ne daañu ci demee buñ toppee xese yi ci téere bi ak nettali yi bande bi day gën a gudd, mooy li ma la waxoon ci ginnaaw rek. Am na ci yoo xam ne yenn